Beeg yéen émission yi tam nga daj dëgg de, c'est bon. Ba tey ah. Nee na moom moo la mën.
Ah, caméra bi moom maa ko mën, kii moom jaaxaluma.
Loolu du problème, aca ñu dem.
Aca ba tey rek ñu ngi kër Boy Mbour, fekk fii le grand champion Diatta Diop, borom no problème. Kii mooy no problème, maa ngi lay ziar.
Problème. Laal yoon, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi nuyu waa Mbour yëpp nag, di leen sant bu baax. Waaw, di nuyu suñu xarit yi fi fekk mu nekk Boy Mbour, maa ngi nuyu ñëpp nag, waaw.
Diatta, tey sa diggante ak Boy Mbour lan la?
Non, Boy Mbour sama booy la. Waaw, ndax maa ko jëlee Dakar indi ko Mbour ko, waaw, moo tax. Waaw, moom nee na Boy Mbour la, waaye moom maa ko jëlee Dakar indi ko fii de.
Yaa ko jëlee Dakar indi ko fi.
Maa fa jëlee Dakar indi ko fi.
Yaa ko fekk Dakar muy def lan nga jël ko?
Non, dama kaa fekk si àll bi, ma dégg Boy Mbour, turu Boy Mbour laa déggoon. Dana si àll bi quoi, boori Ngéeñeen foofu. Ma ne ko: "Booy, Dakar gi nga nekk amul benn njëriñ, ñëwal Mbour nga jël sa sens, nga ñëw fii nga mbapat la Yàlla may nga jël. Moo ko nga nekk Dakar ba nga bëri Arena Tour ba léegi mbapatoo, demoo fenn, xale nga, ñëwal fii nga wàcc bëre." Après nag moom moo fer mu ñëw fi nag, kon ne nekk ci liggéeyam ba Yàlla dogal mu indi ko fii. Waaw, ma indi ko écurie Bombardier, ñu nekk fa nag.
Tey jii nga ñëw nekk ak Boy Mbour, mu nekk sa boy, nga jëli ko indi ko fii ba tey jii nii ngeen ànd. Ma seetlu yow Boy Mbour lu si bari yéen ñaar àll bi yéenay ànd.
Waaw, ñooy ànd si àll bi moom, ndax moom am na boor boo xam ne miin na ko, am na boor boo xam ne man miin naa ko tamit, ndax man boobu maag jami ñag ñoo ëpp lu ñu ànd si àll bi. Moom da doon toog di xaar ay combat arène, su amee bëri, su amul toog lu yàgg. Ma ne ko da ngay génn nag ñu ànd si àll bi. Suñu demee war a bëri si àll bi nag, ma ne ko nañ dem. Waaw, ndax ay làmb moom fi nekk nii da ngay dem tànn sens rek, te kenn moomu ko. Après ñi dem nag, saa Yàlla di ko dem may xéewal, mi muy tànn sens si àll bi, saa ma dem jël, saa mu dem jël. Noonu doon def dégg si àll bi rek ba miin àll bi nag.
Mais instant bi min na àll bi, doo leen bàyyi jiitlante bi tamit?
Non, jëlante bi dafa fekk maa ngi moom li ñu dugg si làmb, bokk làmb bariwul sax ren de.
Ren kay foo leen dem yéen a fa jiitlante.
Yaakaar naa ñetti làmb la, yaakaar sama xalaat moom la ñu bokk de. Ñetti làmb.
Waaw, si dolli mu bari. Caareloog yéen a ko bokk.
Non, caaraloog moom bu ñu ko bokkee boobu, yaakaar naa jour boobu benn làmb ki amam de. Jouru caaraloog bi. Benn làmb laa si teg de. Dañoo toog mu nekk benn làmb la, mën na ko ne dem.
Palmarin yéen a ko bokk.
Waaw, Palmarin jour boobu ban làmb moom jour boobu?
Waaye Dakar amoon na sa waay daa tardé, mu ngi woon Dakar.
Ah.
Waaw.
Man ndox làmb Dakar yóbbu ma ko woon de, moo tax kon.
Ah, des na. Ah, des na si finalu daanu yéen a ko bokk. Si ngeen sin lañ koy wax wala si ngeen sin?
Si
Si ngeen.
Ah, jour boobu ban làmb am jour boobu tamit?
Waaw, jour
Jour dañuy fekk dañuy tombé lamb benn jour boo xam ne dañuy tombé.
Ngeen dem di noggatu booy yi dem complot.
Non, ñëpp no complot sax. Da ngay dem lamb boo xamante ni doo jour boobu day fekk lundi wala mardi. Lamb du am, dara du am, nga toog fii tamit entraînement wu doo ma fenn, maa keneen dem rek mbapati. Waaw.
Mais Diatta, à part loolu noonu, balaa à part tamit loolu close la woon rek. Diatta, tey nu mu tuddati sax, waaye tey mbëru Mbuur laay wax. Bu ñaare duggul làmb te jëluñu lekkuñu ci xaalis bi, rarement lay am. Lu waral raar bi di am, gëj a wàll bi di am?
Man maa ngi wàll la moom. Man maa ngi
Yaay wàll, mais wàll bi war doo leen ko def. Boo leen demee tey balaa ngeen a demaat Yàllaa xam. Diatta, bul werante man ci loolu tamit.
Ah, man maa ngi wàll. Xam nga am làmb yoo xamante ne am na dañuy tombeek benn lundi. Ñun lundi dañ koy liggéey. Yaa ngi dégg? Ñun nekk Dakar ñëpp xam ne ñun lundi bari dañ koy liggéey. Saa nag mën ngaa dem ñu may la ko, saa mën naa dem du la ko may. Samedi wala ba bari ngay bëri ci dimanche. Ah, dimanche am làmb yoo xamante ni su guddee, yéen guddee yi nga xëy suba lundi dem liggéey day métti. Yaa ngi dégg? Ah, ñun tamit Dakar bu ñu fa nekkee nii, xam nga ñëpp xam ne corona moo ñu fa yóbbu woon. Waaye tamit ñu fa gis suñu bopp, ndax tamit loo nekk at tamit bàyyi woo ko tamit, yaa am nga fa dara. Yaa ngi la wax ji am nekk da ngay jógee foofu lundi nga dem bëri ci may ñu la ko tamit, ma nga am ku nga liggéey problème ak kooku defuñu lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw. Da magasin dañoo jàppale bu baax. Waaw, fekk nañu fii liggéey ñu defuñu dara, taxawaale fi nekkee woon. Corona bi ñëw mu yóbbu ñu Dakar. Kon tamit am yoo xamante ni da nga ko ci war a mën a jàppale. Loolu moo tax si wàll bi di xaw a raar. Ñun ñëpp ñu nekk mbëru nekk ñu Dakar yëpp, loolu moo tax mooy xaw a échec.
Comme Maguette Sène day dund làmb, est-ce que jotul ñoom ñu wax toog waxtaan ak moom mu leen di may leen di?
Waaw, loolu tam mën naa nekk tamit, ndax loolu tam xel du doy, ndax li nga xalaat tamit ñun tamit am na koo xamante ni mooy suñu chef ñaare, moo ñu siy jàppale saa bu baax. Am na combat Bombardier bi passé, moo may lu mat un mois boo xamante ne ba ñëw di jàppale Bombardier. Am na ko keneen du ko def. Waaw, chef ñaare moom mu ñuy jàppale bu baax, di ñuy taxaw tamit, waaw.
Loolu am na solo ba tey rek, ndax Maguette le meilleur maire du Sénégal la ñu wax, te moom développement réew bi moo ko ñor, développement tamit li nga xam mooy Petite Côte bi ak xale yi tamit, kenn bañ a taxawaalu, bu sañoon ñëpp di liggéey. Moom képp kuy liggéey ku nekk rek nitam nga. Kon tey boo leen ko ñaanee tamit, moom mën na leen kaa may, ndax léeg-léeg lundi yi di am lam bariwul, lundi Diofior lay doon wala Ndangaan, te rarement lay doon, zone arrondissement bi rek lay doon, te rarement lay doon. Mais bu ñu jógee si loolu, Diatta Diop, ñu gis mu Petite Côte gëj naa am combat, lu waral loolu?
Non, gëj naa am combat moom, ndax ba ma fi bëree ba daanu, ma xëyaa suba dem, yaakaar naa 2 semaines mooy tegu, ma dem Fatick. Waaw, daan Fils de Baline. Boobu ba léegi laa gëj am combat, loolu yàgg na.
Koo mujjee bëre?
Fils de Baline laa mujjee bëreel.
Koo mujjee bëre?
Waaw, moo combat door Fatick.
Fatick.
Ma soo Bombardier kii bu assurance doo bëree Tyson 2. Waaw, boobu Léegi nii boobu laa gëjee am combat ba tey nag, waaw.
ba tey jii nii. Si noonu ndeysaan ni mu tuddee Fils de Baline rek, léegi lañ ñuy tàggee ni waajuram bu góor dafa wàññeeku, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Léegi nii fi ñu toog nii, bi ñu egsee la ñu fay njaga di wax ni Fils de Baline waajuram bu góor dafa wàññeeku, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Ah, kon maa ngi koy jaale moom, ndax démb wala barki démb rek Yàlla dogal père ji maala ba mu gaañoo, moom dafa bàyyi yitteem yëpp jugee Dakar ñëw fi. Ah, ñun tamit dañ ko kon ni mu def ba ñëw fi tamit, nañ fexe dem ba dem këram. Suñ demee Dakar ñu xam këram tamit, ñu fexe faa dem, ndax tamit àdduna loolu moo fi am solo quoi, demalante dikkalante, ndax làmb ala kulli àll day jeex, day dem ba nekk ci leneen. Waaw, man maa ngi dégg sànq nga wax sama combat maak Libidor, laajoo ma ko sax, waaye dama la ci gën a leeral. Libidor, man nu ma jàppee Njamteer noonu laa ko jàppee. Libidor avant Njamteer may xam Njamteer, xam naa Libidor. Ah, Libidor yaakaar naa mbër mu jógee Kayar ñëw sama kër, Libidor première moo njëkk a ñëw sama kër. Kon seqoon nañ lu ne si àdduna bi, waaye nag dem naa ba comme naa gis-gisam ñuy bëri dérangé wu ko. Man moom dem na ba dérangé woon ma, yaa ngi dégg, ba ñu seq lu ne. Moom combat fii laa ñu jógee paas dem Dakar jàppale ko pour mu daan Serigne Ndiaye. Combat bi ne combat bu ma ñor ba mu ko da ba ko Serigne Ndiaye daane juba daa ne ko feebar fu ma tëdd jóge ma fi, ndax man mbër bu ma jàppale si combat la damaa bëgg nga am ndam. Waaw, ndax ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Li mu doon lekk lekk wërsëgam taxu ma bañ a lekk sama wërsëg, mu lekk wërsëg te taxu ma bañ a lekk sama wërsëg, ndax fii làmb ku fi nekk rek sa wërsëg ngay lekk. Waaw, loolu kese la. Après nag kenn ni fexe di jënti numéro am, fexe kaa dem jaale ji ko ay waajuram, mënta dem sax oo ko téléphone, waaw.
Waaw, Yàlla dafa def tamit waajuram bu góor wàññeeku na, waaye moom nee na Mbuur ñaari mbër ñoo ko fi daan, muy yow ak Pàccaam.
Waaw.
Keroog wax na ma ko, nee na tam bu bëgg na bëri ci Mbuur, mais bu doon ñëw bëri ci Mbuur, revanche am lay jël si.
Waaw, loolu mën naa nekk. Ñun moom tamit am na ko tamit dañoo fay lu ko jar tamit, mën nañoo bëre ak moom, ndax fi nekk nii moom ñëpp xam nañ ko ci làmb. Kon ni ñu xamee ñun ci làmb, ndax foo ko déggee di nga xam ne kii champion la. Man ba mu doon bëre moom xam naa moom champion bu baax, ndax jamono boobu mu doon bëre lu dem na drapeau chef de l'État daan fa mbër yu mag. Yaa ngi dégg, ba mu ñëwee nag 2 fan lañ te xam 3 fan ñu dem Fatick bëre ma daan ko, Yàlla may ma ndam. Waxuma man maa ko man, waaye Yàlla may na ma ndam. Ëllëg tamit mën nañoo bëre ma daanaan ko tamit. Waaw, loolu du problème.
Ba tey rek drapeau chef de l'État nga laal léegi, Diatta, daaw déggoon nañ ne si benn sélection ñu dem ba si biir kenn gisu la, ren nag?
Non, daaw dama naa sélection, waaye dañu mën a wàññi le poids. Damaa wàññi naa poids, man ak kii ñoo àndoon di wàññi poids, man ak ordinateur ak biram kunkung. Ba ma doon wàññi poids di wàññi poids ba yàgg, ma dem ba yàgg man a ordre man de lii may def nii su ma continuer du ma dem. Après nag boole biram continuer, biram nag boo wàññee poids bu ñëwee drapeau chef de l'État ñoo xam ne biram bëriwul ndax dafa sonn. Waaw, moo tax man a ah man wàññi poids moom bàyyi naa ko moom, dootuma ko defati si drapeau chef de l'État moom, waaw.
Mais ren kenn contacté la?
Non, ren moom contact nañ ba man fi nekk pare naa. Maa ngi ci préparation di entraînement, waaw.
Ban équipe nga war a dem?
Non, équipe boobu da ngay nëbb moom ba mu jour ba rek.
Équipe bi yëpp génn nañ, surprise ñun ñu ñëpp ko am.
Surprise lay doon.
Raison bu bees la.
Da raison bu bees la, nuñ ko bëgg a jël moo tax.
Raison bu bees la xanaa.
Waaw, mbër yi dem ñëpp de ba jour boobu.
Man li ma jaaxal, équipe yëpp génn nañ, Kaffrine génn na, Fatick, Kaolack, Thiès, Kédougou sax dégg naa ñu doon wax génn, mais ba tey xamaguma ñu fa ne, ah, ak yeneen ak yeneen te nga ñoo ñamal rek.
Non, xam naa drapeau chef de l'État bi du yombut. Drapeau chef de l'État bi yombut, te drapeau chef de l'État bi tey jii mbër yi dem, xalaat naa caaxaan amu si.
Caaxaan amu.
Mbër yi mas du mu lii lu mel ni drapeau chef de l'État du mas amati. Ku nekk na nga xam. Man mii toog nii xam naa ko. Ak ñeneen ñi nekk si poule bi xam nañ ko.
Xam nañ.
Moo def fi nekk nii moom bàyyi ma nëbb.
120 kilos bi daal jëm.
120 kilos bi moom mooy dàq drapeau chef de l'État. Kenn manqué wut.
Kon Tegal foofu sa Séeri Kumba dañuy ñëwaat, daa am lu ñuy lijjanti.
Waaw, ok.
Ba tey rek ñu leen di wax rek, ñu ngi ba tey kër Boy Mbour, waaye dañ fee dajeeg benn champion, doon xale, doon daanaan, gëm li muy def lool, muy le grand champion, borom tableau Serigne Babacar. Barki Démboo Njaay tam mu doon ñaanal ki nga xam ni ndeysaan ku bokkoon ci moom la, muy Baye Cheikh, di ñaanale ki nga xam mooy Ousmane Mbodj ak ki nga xam mooy Omar Gomis ak ki nga xam ne tam mooy Assane Gueye. Ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, taxaare leen àjjana. Sunu baay ji, sunu monument bi nga xam tam moo fi jógee barki Démboo Njaay bu yàggul, muy Père Jibi Malaw, Yàlla yërëm ko moom tamit, taxaare ko àjjana. Coo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñaanal bàyyi sax fu mu tëdd, Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana. Maa ngi nuyu bu baax, nuyu gaa yi teew fii yëpp, di kontaan si teewaay bi quoi. Ñu ngi kontaan bu baax.
Coon, lu waraloon teewaay bi sa diggante ak Boy Mbour lan la?
Waaw, mais ñu bokk Mbour ak bokk Petite Côte bi, parce que yaakaar naa ñun Mbour lañ dëkk, Petite Côte bi lañ dëkk ak 100% bi, te benn lañ. Bu xewlee wax ñu ko, bu ñu ko waxul sax, bu ñu ko déggee war nañoo mën a ñëw, parce que Mbour lañ dëkk, Mbour la ñuy présenté, ñun ñëpp benn lañ ko wax. Waaw, loolu moo tax ma teew.
Waaw. 100% Mbour bi daal mu wax ko gars yi, yow nga daal di ñëw teew. Mais Thione, ba tey buñ jógee si loolu, fii que làmb ji toll, Thione, ren sortie yi bariwul, lan la?
Non, sama sortie xaw naa bari na sax. Da di koy trop trop moo xaw a kii rek. Mën naa ne benn drapeau la, benn làmb laa si jël, yeneen dama am ay blessure, yeneen demi final quoi. Mais loolu moom du ñàkk si mbër. Waaye dama amoon blessure, mooy làmb ndangaan bu ñu daje woon. Làmb yooyu laa amoon blessure si tànk quoi. Mais saa am sant Yàlla bu baax, commencé nañ suñu entraînement. Waaw, ñu ngi préparé daal.
Drapeau chef de l'état bi, moroomu Thione yëpp gars yi di leen sélectionné. C'est Thione, gars yi sélectionné nañ ko wala équipe woo na ko wala da wala amul fu muy représenté?
Non, dew ma nag, woo nañ ma nag, mais pare moom pour dem chef de l'état quoi. Xanaa beneen semaine prochaine quoi, waaw.
Lu tax pare woo pour dem? Lan moo waral demoon? Ak ban équipe moo la woo?
Non, waaw, équipe bu fële Diourbel woo nañ ma ak équipe bële, équipe Casamance boobu mu tudd sax. Jigéen Soor, waaw. Mais man moom pare woon pour dem. Waaw, man maa bëggul dem quoi, xam naa beneen kii rek. Damaa pare wut quoi. Waaw, su ma pare woon dinaa dem.
Soo pare woon dinaa dem. Mais ren noo gisee làmb ji, Thione, si sa côté de sortie yi bari na, bariwul, benn nga ci jël, landa lan mooy problème?
Li problème bi, ah, mais làmb mooy demee noonu rek, parfois day neex, parfois mu naqari. Waaw, làmb moo demee noonu, parce que làmb mënoo dëkk si chaque jour muy neex quoi. Bu naqaree da ngay xam ne làmb moo demee noonu, waaw.
Mais tey jii ba tey rek Thione, tey ñu gis rythme bi mu yoroon si Mbour si combat nommé yi, ñu gis renoo ren kenn déggagu ko fenn fenn, lan la?
Ah, combat non, Mbour moom loolu moom si Mbour la sax. Mën naa ne Mbour ren ji làmb bi de taxu kaa demee noonu. Mën naa ne ba man suñu journée ba mu passé léegi def naa combat jaaragu fi. Promoteur yi ñoo daw rek.
Ñoo daw.
Waaw, mais ñun moom ñu ngi suñu ruq di
Est-ce que seeraloo leen moo tax promoteur yi daw?
Non, man nag kenn contacté wu ma nag, xanaa ay rumeur laay dégg rek ci ay combat, mais kenn contacté wu ma di combat nag, non.
Instant yi boo doon laaj, kan ngay laaj si gars yi fi ne si Petite Côte?
Petite Côte bi, waaw, xam nga mbëri moom koo si laaj danaan kii daf maa préparé, mais su ma sañoon Idi Ngoriñ soxla naa ko, Zil bu Sali soxla naa ko, ay jegam jëm ñooy sama adversaire lañ, parce que man bëgguma combat bu yomb quoi. Ñooy sama adversaire lañ ñëpp.
Ñoo revanche bi nga bëgg a jël si jegem jegem, combat bu métti ba ngeen bëre woon, loolu daa mel ni moom nga bëgg a revanche.
Non, dama xam ne ay naataango lañ, war nañoo mën a bëre parce que ñu ñoo mayante xaalis. Waaw, loolu la rek.
Ngoriñ, Zil bu Sali ak jegem.
Waaw, ñëpp war nañoo mën a bëre suñu biir, waaw.
Daa mel ni sa waay daa jeexal onkaat ak ay jàmm gën de, moo tax soxlaatu wa dara de.
Kalla, non la sax dafa jot ñu génn biir Mbour dem bëri yeneen bëri quoi. Waaw, bëri suñu biir rek jaru ko quoi, mën nañoo bëri yeneen bëri quoi. Loolu moo ëpp sens.
Looy dig gars yi fi ne nii après buñ génnee si koor gi, ndéwénal gi, xanaa gars yi poids léger yi diggante luul ba gànjaay, xanaa sa waay dina ko lijjantil gars yi indil leen.
Waaw, ñu ngi si préparé bu baax kay, si bay suñu waar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla moo tey lépp daal, ñu ngi suñu ruq daal di préparé, Yàlla Yàlla moo tey lépp quoi.
Kontaane nañ la.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Dañu kontaan si bu baax.
Jaajëf. Ba tey rek ndeysaan as kooku mooy coonu gaal, ndaanaan lu mag li nekk xale mën a bëre.
Moo tax ma ni boo.